Waaw, ñu ngi ak ki nga xamante ni moom mooy Abdou Diouf. Ah, kon niñ ko wax ne comme que AG lañ wax, ah xam comme que AG lañ wax, Abdou Diouf mi ngi nii. Mais Abdou Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Waaw, di rafetlu tey teewaay bi ngeen teew fii, bon, ci li ñuy fal tey. Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax a baax, waaw.
Mais Abdou Diouf, dañ laa gëj a gis, dañ laa gëj a gis.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi fi, vraiment maa ngi fi. Sama combat bu mujj boobu ba léegi, Yàlla def na bëre naa ci, Yàlla may ci Forza ndam. Mais boobu ba léegi nag maa ngi sumay entraînement, di ñaanal suma rakk Lac de Guiers, Yàlla may ko ndam ci combat bi mu jublu nii. Parce que comme li ma wax rek, Lac vraiment xale la te ku nangu critique la, te ku dul joxe cër, Yàlla du la jox cër. Xëy na dégg nga heure bu waxee ni man Abdou Diouf moo la tànk mi ngi si écurie bi, moom mooy suma grand, mooy suma kilifa. Vraiment maa ngi rafetlu loolu nag. Cër bi ma jox nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guyu. Combat bu soobee Yàlla, lépp luñ ci mën ci zaahir ak ci baatin, lépp nañ ko def, Yàlla may ko ndam. Loolu rek lañ soxla.
Mu amaat benn combat boo xamante ni combat de choc la, muy Balla Gaye ak Modou Lo. Te mën ngaa ñëw ci combat boobu noonu?
Waaw, xam nga ñoom ñaar am na fu ñu jaaroon, am na fu ñu jaaroon. Balla, gis naa ni combat bi vraiment am na lu mu ko jaral. Modou Lo it am na lu mu ko jaral. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla, Yàlla fa ko Balla Gaye jaaroon, Yàlla mu jaarale waat ko foofu. Waaw, ñun loolu rek lañu soxla. Waaw, ñaanal Balla Gaye, Yàlla may ko ndam, waaw.